Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Muñal kem li ngay muñ la sa wiiw di day, li ngay sàkku ci muñ nga koy làqe kat. Muñal kem li ngay muñ la sa wiiw di day, li ngay sàkku ci muñ nga koy làqe kat. Dangay sàkku barkeeku yiw ak ngërëm, te yii nag muñay seeni ndey. Bul tawat fa ñuy ruuje tool ak fa ñuy tibbe sax la dig muñ fi diggante bi raw na bët. Bu ñuy góoba kay gar, ña daa bay di muñ, ña ngay reeke fab seeni mbay nag di fat. Bu nee faaku daa bay na ñëw fab ngaram, nga bëggoona am ngar lu yéemoo xarit. Bu nee faaku daa jëf na jël sig payam, nga bëggoona am jëf ju kenn dul xebat. Ku muñ muñ gu rëy faww am pay gu rëy, muñal muñ gu rëy ndax nga am say mébét. Ku jóg jëm ci ab dëkk gis am ngërëm, da cay dal daaw wey njagam def na nit. Muñay ngir ma jëm nag ci dëkkub njariñ, xanaa dëkk boobee nga jëm léegi it. Bu ñuy fay ku nekkub liggéeyam ëllëg, ñu ñee gaaya daa muñ lu diis ak lorit. Te loo man di gis ciy lor ak tiisi xol, bu ñuy yuuxu ngay sant lii jar ko it. Bu ñuy yuuxu ëllëg ña daa dëkke muñ ci dunyaa nga firdaw si lii xam ko it.